Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm. Wasalaam.
Poftan.
Waaw, ñaari doom yi.
Ñaari doom poftan. Nga teg ko ci suuf. Bu ci nekk nga ceg teg ci sa tànk. Nga bës ba mu toj. Ni mu tojee noonu, bépp liggéey bu musoon nekk sa yaram dañ na.
Dañ na.
Xanaa loolu yomb na.
Passé na yomb.
Yàlla moo ñu ne képp ku ma sàkk rek, fi ma ko def, tegal naa ko foofu li mu war a dundee ak li mu war a fajoo.
Dëgg la.
Ñun ñoo bëgg kay di fajoo lu jógee Amérique wala lu jógee France. Mais en tout cas li ñu war a fajoo fii ci Afrique, Yàlla tegal nañ ko suñu wet. Ñun ñoo ko jéemul xam, ñoo ko jéemul gëstu, Ñoo ko jéemul
Gëstuwuñ ko. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Voilà. Mag bi nee na su fekkee ne yow da nga jàpp que ne da nga umu, sa activité, sa lépp bloqué. Vraiment loo jublu rek da ngay gis ne daf bunt yi dafay tëju. Nga bëgg a ubbeeku, bëgg a am alal, bëgg a en tout cas réussite ci sa wàllu liggéey. Mu ne demal foo xamante ne dafa am ay garabu poftan. Nga for juróom-ñaari xob.
Xobi poftan yi, xob yi.
Xob yi, waxuma doom yi.
Waaw, xob yi.
Mais nga for juróom-ñaari. Wante juróom-ñaari doo ko for ak sa loxo. Na leer ah. Juróom-ñaari doo ko for ak sa loxo. Da ngay jël benn bant. Ngay jam. Ngay jam xob yi. Nga boo jëlee benn bant bu sax bu ndaw. Boo jamee xob yi daf ciy dugg mu téye ko.
Day ciy dugg, waaw.
Voilà, nga topp noonu. Ngay for. Mais juróom-ñaari xob yi tamit, xam nga li ñuy wax toujours lu baax du yomb.
Dëgg la de.
Juróom-ñaari xob yi tamit booy xool, na nekk ay xob yoo xamante ne dañoo jaaxaan. Xam nga boo xoolee doomu xob yi ci garabu poftan bi, am na partie bi féete ci suuf, am na partie bi féete ci kaw. Ci kaw. Maintenant mais xob yi bu ñu woddee ci suuf, am na ci yoo xam dañuy jaaxaan, am na ñoom dañuy dëpp.
Waaw, parce que bi bu dëppoo dafay am benn rëdd bu nekk ci digg kii maanaam genre yax la, benn comme sidit.
ci digg bi, ci kaw, Voilà, te am genre kawar yu ndaw.
Waaw, dafa am sidit ci ginnaaw.
Voilà, mais Partie bi féete ci kaw dafay liis.
Waaw.
Voilà.
Boobu mooy bu ratax bi.
Bu ritax bi. Partie bi féete ci kaw mooy bi ritax. Donc bi nga xamante dafa tëdd, partie bi féete ci kaw mooy partie bu ritax bi nekk ci kaw.
Maanaam bu xob bi defee noo daal.
Voilà, bu defee noonu. Donc nga jam ko ak bant. Nga gis beneen nga jam ko. Ngay woññi ba mu mat juróom-ñaari xob.
Yoo xam ne yëpp dañoo defee ni woon bi nga koy jam.
Voilà. Juróom-ñaari xob yooyu, soo ko jëlee, nga def ko ci benn, nga indi ko ci benn néeg, maanaam ci ker daal nga weer ko.
Ci ker, waaw.
Da nga koy weer ci ker, pas ci naaj. Boo ko weeree ba nga xam ne léegi wow na, nga xam ne soo ko
Soo ko dëbbee mu mën a nekk sunguf.
Dina nekk sunguf. Nga dëbb ko, bu woowee nga dëbb ko mu nekk sunguf. Sunguf boobu nga tibb tuuti xorom.
Tuuti xorom.
Nga def ko ci ndox. Nga sàngoo ndox mi. Boo umu woon di nga ubbeeku ba nga xam ne ubbeeku nga. Waaw.
Incha Allah.
Mag ji moo ko wax. Kon nag gaa ñi moom, comme dañuy ne dëkk bi dafa dëgër.
Nañ dem ci poftan yi.
Yaakaar ne da ngaa umu, demal seeti poftan.
Waaw.
Beneen numéro 3. Mag bi nee na su fekkee ne dafa am lu la réer, sa jur dafa réer, wala dañu sàcc sa xaalis, wala dañu sàcc sa or, lépp loo xamante ne da nga ko réerle, mu ne demal ci garabu poftan, nga dagg ci fleur yi. Fleur yi mooy tóortóor yi.
Tóortóor yi, waaw.
Nga dagg ci tuuti, nga def ko ci benn sagar, nga takk ko ci sa ndigg. Mu ne soo ko defee.
Fleur yi amul lim.
Fleur yi amul lim, loo ci dagg rek, lu tuuti rek, nga takk ko ci sagar, nga takk ko ci sa ndigg. Soo ko defee balaa 3 fan, kii balaa tóortóor yooyu di wow ci sa ndigg, li nga réer le woon di nga ko gis, di nga ci jotaat.
D'accord.
Ah, loolu am na solo ah.
Ah, passé na am solo.
Ah, kon nag mu ngi noonu.
Te doo ko accuser kenn kay. Te doo accuser kenn.
Avant que muy woo.
Xanaa ngay xam ni diw ko jëloon.
En tout cas doo accuser kenn, mais en tout cas di nga jotaat ci li nga réer.
Dëgg la, dëgg la.
Donc fleur de poftan, nga dagg ci, def ko ci sagar, takk ko ci sa ndigg.
Dëgg la.
Fekk yaa ngi réer le dara. Mu ne balaa fleur yooyu di wow ci sa ndigg, li nga réer le woon di nga ko jotaat, di nga ko gis.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Benn bu mujj bi ma wax nag, mu ne su fekkee ne dafa am nit koo xamante ne dafa tàggoo ak sogam, li ñuy wax dof. Mu ne même su fekkee nit ki bi mu dofee mat na 100 at, 100 at, mu ne nañu jël Ñeenti xobu poftan.
Ñeenti xob.
Xob, les feuilles. Ni ñuy jël ñeenti xob. Xob bu nekk nga jël nga bind ci basmala sept fois, maanaam bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, sept fois. Soo ko jëlee, soo ko bindee, benn xob bi nga taf ko ci jë bi, ñaari côté bopp bi nga taf bu nekk benn xob, ak ci ginnaaw sur la nuque nga taf ci benn xob. Nga jël benn sagar nga takk ko ci. Su ko ci téyee 3 fan, su fekkee ne dof bi du problème drogue moo tax mu dof, dina wér ba ñëpp xam ne wér nañ.
Feuille bu nekk nga tari ci bismillahi rahmaani rahim.
Non, da nga koy bind. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim.
Ci feuille bi.
Ci feuille bi Fatiha, doo bind Fatiha bi yëpp.
Ah, ok.
Mais basmala bi rek ngay bind.
Bismillahi rahmaani rahim bi rek.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ba ñeenti feuille yëpp mat.
Waaw, ñeenti feuille bu ci nekk nga bind ko ci juróom-ñaari yoon.
Sept fois.
Sept fois.
Waaw.
Nga taf feuille bi bu ci nekk ci ñaari côté bopp bi.
D'accord.
À droite, à gauche, devant, ci front bi ak ci ginnaaw. Nga taf ci xob yi, nga takk ko ak benn sagar. Su ko ci waa ji bàyyee, suñu fexe ba ñu mu bàyyi ko ci 3 fan, dina wér ba ñëpp xam ne wér na. Il faut essayer.
Waaw.
En tout cas, bii rek départ la de.
Ah non, ma docteur, lépp ngi ci gàncax gi.
Lépp a ngi ci.
Waaw.
Beneen bi ci topp, Maaw Cissé, muy kuy wut place wala ngay lijjanti mbir mu jafe. Dafa am place booy lijjanti, moo xam ndombal tànk la, moo xam jëmmi ab place physique, place bu tege boo xam ne da nga koo bëgg a lijjanti, wala boog position boo xam ne da nga koo bëgg a am ca fa ngay liggéeyee te loola xaw a dëgër. Bindal suyina 70 fois. Suyina nag ñaar la ci Alxuraan, muy suyina lillazina kafaru ak suyina linnaasi. Suyina linnaasi nag laa bëgg a wax, muy zuyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai wal banina wal xanaatiiril muxantarat min aldahabi wal fiddati wal xaylil musawwamati wal anhaami wal harsi dalika mataaxul xayaati dunya wallahu hindahu husnul maab. Suyina boobu ngay bind 70 fois, mu di 70 yoon. Boo noppee wutal sànqal. Sànqal ñiy dëbbu ak ñiy defar sunguf ak laax ak laaxu sànqal am na. Laaxu sànqal Maaw Siise xam na ko. Dégg naa laaxu sànqal mas na koo jaral mu doxe Géejawaay ba Padoa. Waaw, te booba dégg naa jenn bàjjanam ju ne ko woon day togg laaxu sànqal suba ndékki, mu xëy amut lum paase, mu doxe Géejawaay ba Padoa ngir lekki laaxu sànqal. Kon kooku xam na sànqal. Léegi nag boo wutee sànqal nga dem ci këri xorondom, nga sotti ko fa. Boo ko fa sottee nga ne bismillahi, jënde naa ko sànqal si ak turu Yàlla wu màgg wi, nga daal di tibb ca suuf sa. Boo tibbee ca suuf sa nga boole ko 70 suyina ya nga bindoon, nga di ko sangoo altine bu nekk ak alxames bu nekk. Bu soobee suñu borom dootoo dugg ci dara muy jafe moom. Amul dara dara ci àddina loo xam ne da nga ca duggati muy jafe. Lépp loo soobooti rek di nga gis ne suñu borom subhaanahu wa taala dina la ci defal ndam, dana la ci defal réussite, waaye dana la ci defal it ak ubbeeku. Lépp loo duggandoo ak i nit it yaa cay jiitu, rawatina muy concours. Ma profité baaxee ko ñi nga xam ne dañuy def bac ak BFEM. BFEM baa ngi dëgmal, waaye bac bi itam mi ngi dëgmal. Yaakaar naa bac bi mooy jiitu. Yéen ñii di waajal bac bi ak BFEM bi, fexe leen ba lii ngeen def ko. Te sangu bi mettiwul, chaque lundi et jeudi, alxames bu jot ak altine bu jot nga sangu ci boo xëyee. Sangu bii nag suba la, parce que jalbu la. Waxoon naa leen lépp looy sangoo ci àddina lu jëm ci wàllu luy xëcc, suba nga koy sangoo la matin. Waxoon naa ne leen lépp looy sangoo mu jëm ci luy dind ci sa yaram, guddi nga koy sangoo. Waxoon naa leen lépp looy sangoo mu jëm ci wàlluk pal wala ci wàlluk daraja wala ci wàlluk yëkkatiku wala ci wàlluk bayre ak ndombal tànk, digg bëccëg lañ koy sangoo. Loolu bàyyi leen ci xel, am na solo. Bu dee ci wàllu wërsëg ak ubbeeku, suba lañ koy sangoo. Bu dee kaaraangeeg muslaay, guddi. Bu dee ak pal ak yu ni mel, digg bëccëg wala yëkkatiku. Loolu bàyyi leen ci xel. Léegi nag kon lii la matin nga koy sangoo. La matin buñ ko waxee mooy à part jullik suba ba keroog 10 heures wala 11 heures di jot, loolu lépp ci suba gi la. Waaw, ba keroog yor-yor bi di dugg daal, loolu laa bëgg a wax. Kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, am na solo. Waaw, bu soobee suñu borom boo ko defee, lépp loo dëgmal ci concours wala looy lijjanti wala place wala ndombal tànk, bu ci Yàlla àndee di nga ko jot. Waaw.
Candidat yi nag yaakaar naa mën nañ koo def. Tey la lan? Tey la sodi, yaakaar naa tey la ñu dese. Waaw, candidat yi kon mën nañ koo def tey. Candidat bu bëgg a falu rek dawal bind, sangoo ko tey kon. Waaw, mbind mi nag xaw naa sakkan tuuti ndax suyi na la 70. Waaw, xëy na boo takkee 5 millions teg moom di nga gis ku la ko mën a bindal léegi moom. Waaw, moom dog sax lu ko def far.